Ñenn ci chauffeur yu Louga mer ba futu lañu def, ndax dañoo gis ne ñi jiite seen regroupement dañoo pasar pasare koppar ya ñu leen dénk. El Hadj Rawane Samb bu ma wax ci seen kàddu.
Xaalis bi ñu jël di ko pasar pasare ci àll bi, ça n'a pas de sens. Di ko yóbbu foo xamante ni si amul benn njëriñ. Yaa ngi dégg, dem naa ci jàng yee, dem naa ci gàmmu gee, dem naa ci kër kee, dem naa ci fee, mu nekk des millions et des millions yoo xamante ni ñu ngi koy gouffrer ci àll bi.
Garage Louga bi ñu ne it dafa dee, te nit daanaka mën na faa yendu suba ba ngoon du am oto bu ko yóbbu. Ñu ne it soppaluwul ndax dara jagul ci boobule garage, ñu bëgg ko leen ko defaral ba mu méngoog jamono.
Xam nga, doonte defarum garage du compétence su regroupement, compétence su mairie la, mais président regroupement am na possibilité côtoyer maire yi, côtoyer ay projet ak agent yu nekk ci dëkk bi. Daañu fexe ba gare routière bi mel ni panaal, xale yëpp, transport bi dox, ku fi ñëw gis sa bopp, ku ñëw yëpp dem sa yoon rapidement. Lu ko nekk garage bu dekki boo xamante ni ñëpp daañu teg seen.
Kàddu yi nag ñu ngi ko yëkkatee ci seen assemblée générale bi ñu doon def ci CDEPS bu Louga, gannaaw nag 3 at yu ñu ne seen njiit def na ko ci bopp regroupement bi.